Gars yi, seen émission bu mag bi ñëw na, Sama Talent Star, l' émission des stars, l' émission des ndaanaan, l' émission des super ndaanaan, l' émission des talents laa ko tuddee, avec le phénomène DJ Jo. Tey nag ma invité benn artiste boo xam ne mi ngi ci rap galsen bi, kenn du ko naatable fii ci Tivaouane ak fii ci quartier bii di kër Cheikh Awa Balla. Il est le digne fils de Tivaouane, il est l'espoir de kër Cheikh Awa Balla, il est surnommé Khoum the Boss. Khoum, siyaar naa la.
Waaw, DJ Joseph, maa lay bëggee ah.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant ba, alhamdulilah.
Baa ñuy commencé, dañ lay mbéy nga nuyu mbokku internet yi.
Waaw, maa ngi nuyu waa Tivaouane yëpp, di nuyu waa Kër Cheikh Awa Balla, sama koñ. Waaw, di nuyu tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre Tivactu, waaw.
Ayca Khoum, balaa ñuy commencé, dañ lay laaj Kër Cheikh Awa Balla. Gis nañu loo xewle, waa Kër Cheikh Awa Balla ñooy jiitu. Loo xewle, ñoom ñoo ci jiitu, ñoom ñooy doon premier, ñoom ñooy, maanaam ñoom ñooy sa protecteur, maanaam ñoom ñoo lay protéger. Khoum tey fu mu yegg, waa Kër Cheikh Awa Balla ñoo ko yegg. Mais loolu lan la? Lan nga da nga koo siiw ci koñ bi ñu koy nooye wala nu mu fa demee?
Waaw, tout d'abord may sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, parce que yaakaar naa ni waa Kër Cheikh ñoom ñoo baax rek, ñoom ñoo baax, te yaakaar naa koñ bi tamit loolu la baaxoo quoi. Waaw, ñoom yaakaar naa ni dañuy seen doomu koñ ci lu mu nekk rek, yaakaar naa ni dañ ciy dugg tamit, ñoom tamit dem ci ba jeex quoi. Yaakaar naa ni peut-être mën naa ni sax du lu ma leen defal. Waaw, ñoom ñoo baax daal, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ok, léegi Kër Cheikh Awa Balla, ñu foo dem ñu ngi lay topp. Tey nga nekk premier bi nga ne, dégg naa la ci benn interview nga ne njëkkuma commencé rap Tivaouane, bokk naa ci ñu mujjee commencé rap, mais maa bokk, maa jiitu jamono ji. Ñu ngi koy ko confirmer nga ko parce que tu es le premier. Loolu lan moo ko def?
Ah non, affaire moom pratiquement amul secret quoi, amul secret. Yaakaar naa ni bon, job rek moo tax ñu agsi fii ah. Waaye yaakaar naa parce que bu doon ay waxi kase kase kase, comme ni Olof Ndiaye di wax quoi, lekkati kese neexatu béy. Mais yaakaar naa ni depuis ñu nekk ci affaire ba léegi, maanaam tegguñ tànk benn yoon quoi. Waaw, dañu gën a yokk job bi, gën a dëggal suñu bopp. Yaakaar naa peut-être loolu moo tax suñu borom agsi ñu fii tey quoi. Waaw, ñu koy sant Yàlla nag bu baax a baax.
Mais Khoum, dégg naa ci sa benn interview bi nga def TIV Info, nga ne defoo rap galsen, nga ne musique ngay def. Quelle est la différence entre rap ak musique, ak kañ nga dugg ci musique bi nga wax noonu moom ngay def?
D'accord, waaw, loolu moom yaakaar naa dama koy confirmer parce que nee naa defuma rap kese, musique laay def. Parce que soo nee rap kese ngay def, bon, peut-être gars yi am na yenn façon musique yoo xam ne bu ñu la gisee nga def ko, mën na la weddi, parce que yaakaar naa hip hop ak reggae bokkuñu, mook mbalax tamit bokkuñu, mook afro trap tamit bokkuñu. Kon donc yaakaar naa ni bu dee tey par exemple da nga juree nga ne man hip hop kese laay def, yaakaar naa ni suñ la gisee nga nekk ci beneen xeetu musique rek, peut-être que ni gars yi mën na am benn bunt buñ ci am pour ni non, saa yi waxoon na pourtant rappeur la, affaire yooyu noonu, nangam nangam. Moo tax ma ni man musique laay def quoi, parce que même ba sama répertoire musical boo ko fiyotee, bon, pratiquement dañ ciy gis ay archives yoo xam ne bon, am na ay son yoo xam ne reggae la, am na yoo xam ne ay afro trap la, am na yoo xam ne tamit ay hip hop la quoi.
Kañ nga dugg ci musique bi ngay wax noonu?
Waaw, yaakaar naa commencé woon naa ci fontan, commencé woon naa ci initié wu depuis 2016. Commencé woon naa ci fontu nii rek, mais taxul woon ma gëm ko. Mais 2019 muy daaw, waaw, ci laa soogee jëlee affaire yi carrément au sérieux quoi. Kon donc mën naa ni un an de carrière laa defagul.
Un an de carrière nga am succès bi yëpp. Tey Tivaouane koo xam, koo laaj Khoum xam na ko. Loolu lan la? Da nga judd dafa am koo xam ne da doon musique seen kër, wala yow rek, yow sa kër yow rek yaa doon musique?
Waaw, loolu moom yaakaar naa ni suñu kër moom, yaakaar naa c'est la première fois un musicien génn ci quoi. Waaw, man maa njëkk a def musique ci sama famille. Xëy na peut-être tamit nag bon, lu Yàlla tracé woon la, mënul ñàkk tamit. Waaw, loolu parce que moom moo ñu ci xiir, ñu nekk ci tamit di ci góorgóorlu, di ci bàyyi suñu waar quoi.
Léegi yow nga nekk yow kese sa kër, yow kese yaa def musique. Léegi yow sa waa famille tey bi nga duggee ci carrière musicale bi, ñu xam ne Khoum dugg na ci carrière musicale bi, léegi ñoom nan lañ ko jëlee exactement?
Bon, xanaa nangu ko rek, comme paa bi sax yaakaar naa keroog doon na ko wax, ma koy saluer de passage, sama papa ak sama yaay. Wax dëgg Yàlla, awma ak ñoom benn jafe-jafe yooyu noonu quoi. Wax dëgg Yàlla, musuñu ma wax ne ma non, lii bëgguñu ko carrément, ba mu maanaam ba mu metti leen yenn metti affaire yooyu noonu. Ah kon boog musuñu ma ko won. Wax dëgg Yàlla, au contraire kay, paa bi sax daf ma si ñaanal tout le temps, ak sama yaay ak sama waa famille yëpp, macha Allah.
Ok, léegi musique bi nga xam ni sànq ni ma la ko waxee, Tivaouane nga nekk fi premier, yow nga ne un an de carrière nga def. Gis nañ ñoo xam ne ñu ngi fi ñoo la jiitu. Exactement lan la loolu, lan la exactement loolu noonu? Lu tax nga waa Tivaouane koo wax Khoum mu xam la? Lu tax tey koo wax Xum mooy premier. Lu tax loolu? Lan la exactement? Lan mooy secret Xum?
Waaw, peut-être maanaam nangul ñëpp rek. Affaire bi moom, yaakaar naa dama ñëw nangul ñëpp, bañaluma kenn, parce que yaakaar naa ni te aussi tamit jàmm ak salaam laa sekk ak waa Tivaouane yëpp. Wax dëgg Yàlla, jàmm laa yéene ñëpp. Yaakaar naa ñoom tamit ñëpp tamit jàmm lañ ma yéene. Kon yaakaar naa bi ñu ma gisee ma nekk ci affaire yi di ci yëngatu ndànk-ndànk, xëy na peut-être loolu moo leen gën a kii à ce que ñu daw fiyoote sama répertoire musical. Xëy na peut-être son ñu dégg moo leen neex, xam nga, mooy loolu noonu ñu def ma seen artiste préféré ba tax tey ñu agsi fii quoi. Waaw, aussi tam ñu maanaam tamit ñu tëju woon tamit liggéey quoi, dëgg Yàlla, waaw.
Léegi yow nga ne defoo rap, musique ngay def en général, de manière générale. Léegi yow sa son dina am tama, dina am bool, dina am leneen ak leneen wala?
Waaw, man ça dépend ci instrumental bi may dugg rek, parce que man dama jàpp ne sama instrumental duggee rek, pour man su ma ko tegee ci su ma maanaam su ma ko liggéey ni ma ko war a liggéey, su génnee dina neex fans yi, que ça soit muy afro trap, muy trap mbalax, xam nga, muy maanaam muy hip hop hardcore wala mu nekk reggae. Bon, ak bu mu ci mënti doon rek, man yaakaar naa su ma demee ba am ci sensation que ni instrumental war naa ci mën a liggéey rek, pour man su génnee war na mën cartonner quoi.
Kon yow, su ma déggee bu baax, Xum facette yëpp la mëne.
Waaw, effectivement, mën naa ko wax quoi.
Léegi loo ñuy may tey, su dee suñ duggee tey ci rap Galsen bi tey, loo ñuy may? Benn freestyle bu ndaw nga ñuy may.
Peut-être mën naa ko def musique wala mën naa ko def benn way wala mën naa ko def benn freestyle nii.
Benn freestyle bu ndaw rek.
Ok, yeah. Lépp looy dugg rek ni nga di nga ci xaar dara, même jaamu Yàlla sax di nga ci xaar aljana. Jëf la Yàlla di fay bu ànd ak yéene. Teraanga hip hop ni nga ci man la feeñee. Jomuma because dama ko yàgg a xooslu. Bul ci mer noonu bro, bul ci xolu, nangul ndogal rek, da nga mës a fayeeku. Maa ngi koy seen mu ñëw, succès yàggatul dara. Na ma door ñi si su ma ni bro, I have a dream. Sama talent ne ma bul tiit fiis, man maa la ngemb. Nekkuma benn di benn, su ma amee temps maa ngi sama biir studio. Story from the bottom, li may teg ci hip hop xaju ci sa background. Move bi amul secret, job rek moo la ciy génne, te lu la wax lu dul loolu dañ la ci bëgg a génne. Yow, what's up?
Ok, nice vraiment. Léegi yow, est-ce que mën nga ñu dugal feneen foo xam ne du rap, feneen?
Dëkkal naa la sama xol fu soore, yaay sama oxygène, yow laay nooyee. Licence la wala mérite bi ma dénkee sa xol, sama ndëmba waan, sama xarit, duma musa foowee sa xol. Man miir naa jooy ci yow bébé, bébé, you are my number one, bébé, bébé, ok.
Ok, gis nañ ne facette yëpp nga mënee. Tey Tivaouane, tey di le 5 décembre, tey Xum moo xewle complexe Al Maktoum, mi sa jour birthday nga nar ko célébrer foofu. Lan ngay wax sa fans yi heure bi? Gis nañu Tivaouane yëpp tey événement boobu rek la ñu am seen bopp. Waaw, léegi lan ngay wax? Lan nga nar a prévoir tey loo xam ne day yëngal complexe bi?
Yeah, xanaa di woo ñëpp rek. Waa, di wax gaa yëpp ñu def teew incha Allah, te xam ne Xum, comme ni ko gaa yi di waxee rek, toujours day préféré di bett gaa ak ay surprise di, te loolu tamit incha Allah tey dina ko confirmer, dina ko gën a confirmer incha Allah. Tey bu ñu dikkee dinañ gis soobu nganda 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 ak ay surprise yu bëree bëree bëri incha Allah. Waaw, tey à partir de 21 heures incha Allah ci complexe Kër Maam Cheikh bi nekk soo passé Sonatel bi jëm garage ci kaw route nationale bi.
Ok, waa Tivaouane ñu ngi leen di fa xaar yéen ñëpp. Man de DJ Jo maa ngi ci biir, waa Tivactu yëpp, équipe bi yëpp ñu ngi ci biir incha Allahu rabbi. Ci ngoon lay doon à partir de 21 heures. Xum, nga commencé carrière un an, ñaata bi nga commencé ba léegi, ñaata single nga génne?
Bon, instant bii nii, à moment où je vous parle, maa ngi ak huit single, mais am na yu nekk studio yoo xam ne génneeguñ ko, mais nii mu am na huit single ak trois clip quoi.
Ok, huit single, trois clip, mais am na nga ne am na yoo xam ne mi ngi studio, mais tey xanaa di nga cof yu nekk studio andil ñu ko foofu complexe ba.
Tey amul cof, tey dañ koy sotti parce que fans yi ñoo taxoon ñuy liggéey. Waaw, fans yi taxoon ñu bàyyi ko studio, te incha Allah bu ñu dikkee tey dinañ xam ne Xum tëddul woon di nelaw quoi.
Ok, gis nañ temps yëpp yaa ngi ci répétition yi. Léegi huit single nga wax ak benn clip ak ñaari clip ak trois clip. Léegi huit single yooyu, est-ce que mën nga ñu rappeler seen titre?
Waaw, yaakaar naa am na benn bu ma woy Tive ma fierté bi. Am na si benn boo xam ne maa ngi ko way ay say déggo. Beneen bi maa ngi ko woy Mbëggeel dëgg. Beneen bi Tànku Ñey. Beneen bi Papa du Game. Beneen bi le 3 di ngeen gis. Beneen bi featuring la bu ma àndoon ak sama benn frère Ndiaga Mbaye, ma koy nuyu de passage. Beneen bi tudd Beneen Level. Mu nekk huit single yi, waaw.
Léegi le 3, le 3 di ngeen gis, le 3 boobu lan la signifier, chiffre 3 boobu noonu?
Yeah, le 3 bi en fait benn concert lañ doon préparé, mu nekkoon suñu deuxième édition daaw ci 3 avril bi. Malheureusement ba mujjee woon avorté parce que ci la coronavirus bi dikkee woon.
Ok, da nga doon préparé benn concert, nga tuddee ko, moo tax nga tuddee son bi le 3. Ok, léegi Tànku Ñay, Tànku Ñay mooy lan, Xum?
Bon, Tànk Ñay benn slogan la boo xam ne peut-être comme ni nga ko waxee rek, xëy na peut-être am na benn boom bu ñu def au niveau Tivaouane. Bon, son boobu noonu ñëw ci digg carrière bi, peut-être que ni gars yëpp commencé woon ñu bàyyi xel. Bon, moo tax ñu indi son boobu noonu, tuddee ko Tànk Ñay. Game bi laay pëndal mooy ce qui veut dire que xam nga ñay fu mu dëgg tànkam rek noo def poussière jóg, te aussi tamit tremblement, xam nga suuf si mun na xaw a yëngatu tuuti. Moo tax comme ni ñu xawoon a yëngalee Tiv, moo tax ñu tuddee son boobu Tànk Ñay bi quoi.
Léegi yow xaw yaa ngi yëngal Tiv ba léegi, xam nga. Léegi est-ce que mën nga ñu may ci Tànku Ñay boobu, ñun tamit ñu jéem a yëngatu tuuti?
Yeah, maa si doon teg naan su ma demeewuloon banaa rab booy bu yàgg, MC yi ko tëlee dëkkee di gor samay tànk, mais ndànk ndànk jàpp golo si biir ñaay job bu first people dox si la booy yàgg yàgg nooy booy bu ñu fi jàpp rek daal di tëral egsi naag Tànk Ñay, game bi laay pëndër, rap ak mode ñooyam, dañuy changer tempo fi ñu toll at the moment, game bi man la tipo.
Ok, léegi ñu ñëwaat ci papa du game. Xum, lu tax nga ne yow yaay papa, le papa du game? Xum, bi nga ñëwee fii il y a un an, nga ne ma 2019 nga commencé, ñu ngi 2020, fin 2020, nga ne yow yaay papa du game ci un an de carrière. Xum, am na ñu la fi jiite, bu ko fàtte man.
Waaw, DJ Joseph, man loolu yaakaar naa ni peut-être mën naa ci bañ a xóot sax, parce que yaakaar naa sànq rek wax nga ko sa biir wax quoi. Peut-être que yaakaar naa Tivaouane yëpp nangul nañu.
Mais Tivaouane nangu nañu du tax nga nekk papa du game.
Si, effectivement, parce que xam nga la moo tax yaakaar naa ku am base rek, peut-être que yaakaar naa ñàkkoo dara quoi. Te ñun dañoo jóg rek, Tiv yëpp dooleel ñu. Kon ñun yaakaar naa ni bu ñuy représente Tiv la ñuy représente quoi. Moo tax instant dañuy jël Tiv, maanaam boot ko suñu ginnaaw, fas yéene taxawee turu papa du game quoi. Loolu moom.
Bàyyil di bootal turu Tiv. Da ngay ne da nga ma la laaj lu tax nga nekk yow, nga ne yow yaay le papa du game. Wax ma lii laa fi def loo xam ne keneen defu ko fi, que tey soo ma waxee loolu noonu, je peux confirmer que yow yaay papa du game. Te tey après nga yëngalal ma complexe ba dinaa confirmer rek yow yaay papa du game.
Waaw, parce que li tax ma am audace wax loolu noonu, c'est parce que yaakaar naa ni man bi ma avant may dugg ci milieu musique fii Tivaouane, gëjoon naa fi dégg ay genre ay affaire de concert, affaire yooyu noonu. Peut-être que mën naa ni maanaam musique bi daf fi dee woon quoi. Mais le fait que daaw sama sur lendemain Korité ma tëggoon benn concert, bon, peut-être que ni yenn artistes yi dañ doon préférer di bàyyi ba ay Fosco, genre affaire yooyu, ñu génne benn son dóor, après xaaraat Fosco déwén quoi. Mais man dama ñëw imposer ci bi nga xam ne dara xewul Tivaouane, xam nga lépp nu tekk quoi, art bi dee fi, xam nga, ma imposer ñëw génne samay single, taxawal fi benn podium bu mag fële école 7, affaire bi cartonné Tivaouane, xam nga, gars yi teel a wuy si, 20 heures foofu fees dell, ñëpp wuy si nangu. Mooy loolu noonu. Peut-être que yaakaar naa loolu tam preuve la de pour mun a wax ni je suis le papa du game quoi.
Ok, kon da nga bëgg ne yow musique dafa deewoon ci woon, yow yaa ko sokkali. Gars yi ñu ngi lay déglu de fii Tivactu la, la chaîne de toute l'actualité.
À vrai dire, je peux dire oui, parce que man moom je ne casse pas mes mots, parce que li ma la wax rek, avant may dugg ci musique nga jot naa fi des concerts, parce que fàttaliku ma ko ni ma duggee musique, ni ma duggee ci art bi Tivaouane ba ni may tëggee concert. Ah, carrière ma ci def yëpp, man diggante boobu gisuma ku fi dóor benn concert lu weesu ay Fosco yu doon am ci école yi, CM yi quoi. C'est ça.
Léegi un an de carrière, yow sa un an yooyu, lan moo la ci am loo xam ne métti na woon, métti woon, métti na la yow bi nga commencé ba léegi, wala loo xam ne métti woon na trop? Am na jour boo xam ne da nga waroon tëgg concert, ñi nga yéeg ñu wàccee la, wala nga am nga waroon dem concert hors de Tivaouane, amoo xaalis, nga toog. La moo la gën a métti sax un an de carrière yi?
Un an de carrière yi boobu moom yaakaar naa ni kon amaguma ci souvenir boog, parce que yaakaar naa ni peut-être que ni xëy na peut-être suñu borom moo ci teg loxo. Wax dëgg Yàlla, aw ma jafe-jafe jouer ci concert, aw ma jafe-jafe génn, wax dëgg Yàlla, parce que ñi ma war a dooleel ñëpp ñu ngi may dooleel quoi, franchement. Waaw, sama waa koñ des ñu ci ginnaaw, xam nga, sama waa famille tamit des ñu ci ginnaaw, xam nga, waa Tivaouane tamit des ñu ci ginnaaw, ndax lu ma génne lu nekk ñu partagé ko, xam nga, dañ may gën a jox sax envie liggéey quoi, c'est ça.
Léegi yow, quelle est la relation entre Xum ak, gis nañu yeneen artistes yoo xam ne ñu ngi Tivaouane, ñoo xam ne ñu ngi def rap, ñeneen ñi ñu ngi def mbalax? Lan la, ban relation ngeen isee yéen? Est-ce que yéen a ngi duggante? Est-ce que yéen a ngi prévoir ay featuring ak yeneen artistes? Yow yaa ngi préparer ay featuring ak yeneen artistes?
Waaw, effectivement, yaakaar naa ne Xum moom, comme ni ma la sànq rek, yaakaar naa ni bon, jàmm ak salaam la am ak artistes yëpp, muy que ça soit ci côté mbalax bi, muy ci côté rap bi yëpp.
Man dama jël lépp maasale quoi, def ko muy benn. Yaakaar naa ni ñëpp daal laa amal jàmm, wax dëgg Yàlla. Ku ma ci amanteel benn relation bi, dinañ déggante chaque jour, damay déggante gars yi WhatsApp, comprendre nga, yenn artistes yi mooy loolu noonu. Wax dëgg Yàlla daal, ma ci xaar ma Yàlla ak benn artiste quoi.
Kon tey invité nga artistes yëpp ci fële complexe ba?
Waaw, xam nga loolu su ma ko waxee mën naa juum, parce que yaakaar naa ni peut-être que ni ñëpp moom yéen dee na garaaw quoi. Su ma ko waxee mën naa juum, parce que su ma nee invité naa artistes yëpp, ñu dem après gis ñenn ñu doon, ñenn ñu doon na ni waa mais xum pourtant moo waxoon invité naa artistes yëpp.
C'est une famille. Tey Tivaouane, xam nga, rëyul rëy boobu noonu. Tey artistes yi mën nga leen compter, xam nga. Tey lu tax Xum waru mën a invité ñëpp ñëpp, même su dee benn ku nekk benn morceau lay def ñu wàcc moo gën wala boog?
Waaw, li tax foofu moom yaakaar naa ni du ma ci sori de trop quoi, comprendre nga, parce que yaakaar naa ni comme ni ma la wax rek, Tivaouane artistes yi bari nañ, bari guñ, te concert bi si lieu privé lañ koy defee. En plus nombre bi c'est limité, ba pare heure bi tamit c'est limité. Moo tax instant bi comme bii c'est une première, moo tax ñu am quelques yu ñu def, moo tax ñu sélectionné quelques artistes. Ñu ci des incha Allah yoon yamul ci benn, dinañ defaraat yeneen yëngal incha Allah. Bu ñu yëngalee après artistes yëpp ñëw quoi.
Léegi yow yan artiste lañ fa mën a xaar la tey ci guddi bi? Yan artiste lañ fi mën a xaar? Ay mbalax man wala ay rappeur wala yan artiste lañ fa mën a xaar tey?
Comme li ma la wax rek, dama tëddee ndey ji seex, maa ngi ak mbalax maa ni, maa ngi ak rappeur.
Waa léegi da ngay tudd tur, da ngay ne artiste bi ñu xam rek mbalax maan bi la wala rappeur bi la. Kan nga fay xaar exactement?
Waaw, mun nañ fa xaar ay Njaga Mbay, ndaanaan la, mun nañ ko fa xaar. Mun nañ fa xaar dim xaar tamit, mbalax maan la, mun nañ ko fa xaar. Mun nañ fa xaar tamit grand Billy Crack, Jérémy tamit mën nañ ko fa xaar, ak ñeneen ak ñeneen. Su ma limee damay juum, waaw.
Yaa ngi mbubboo gars yi, yaa ngi mbubboo gars yi. Bon, léegi Jérémy, Xum the Boss, Xum ak Jérémy, gis nañ leen tey, gis nañu am nañ benn son boo xam ne yéen ñaar yéen a ko dóor. Quelle est la relation entre Jérémy ak Xum the Boss, ak lan moo tax ngeen dóor son boobu noonu?
Waaw, yaakaar naa peut-être mën naa ni maa ngi moom rap milieu musique moo tax ñu xamante woon, te ñoo bokkoon tamit benn groupe bu ñu doon nekk, man ak moom. Bon, léegi yaakaar naa featuring boobu sax, yaakaar naa ñun maanaam trois personnes lañ ko defoon, man la, moom ak Iso King, comprendre nga. Ñu defoon tamit benn son bu nice, wax dëgg Yàlla. Waaw, yaakaar naa loolu moo taxoon ñu amoon featuring boobu, man ak ñoom quoi. Mais tamit du tee ma man moom am nañ benn affinité, parce que tout le temps dañuy contacter WhatsApp. Sànq lañ mujjee déggante nii, mooy loolu noonu.
Waaw, léegi son boobu lan moo ko jur? Lan moo tax da ngeen toog waxtaanee son bi wala na la ban événement moo tax ngeen dóor son boobu noonu?
Non, son bi biñ koy door boobu événement amul, ah, événement amul. Peut ñu ngi woon ci groupe structure lañ nekkoon, job ba ku nekk job sa mesure ba mu carré, après ñu dem prise quoi, waaw.
Son boobu nu mu tudd?
Son boobu Cauchemar la. Non, tuddul Cauchemar, fàtte naa sax, fàtte naa tudd parce que dafa xaw a yàgg. Yaakaar naa comme li ma la wax rek, ay depuis ay 2007 la woon, genre yooyu noonu quoi, mooy loolu.
Mais son boobu carton dafa cartonné woon, xam nga. Tey Jérémy te ba pare tamit fierté la tey ñi nga gis doomu Tivaouane ñu bokk même milieu nekk, xam nga, di dóor benn son si dafa neex quoi, exactement moo tax.
Waaw, effectivement son bi cartonné woon na trop, wax dëgg Yàlla, parce que yaakaar naa ci lañ amee seen relation ak yeneen ak yeneen artistes yoo xam ne dëkkuñu Tivaouane, ñenn ñi ay Pire, comprendre nga. Mooy son, wax dëgg Yàlla, fu ñu ko musaan a yëngalee moom, bon, da ngay sentir ni lii moom c'est du vrai hip hop quoi.
Mu am sa son yi, benn son boo xam ne daf ma marqué, mooy Tiif sama fierté, kër Cheikh Awa Balla nga porté leen ci Xum. Son boobu lan la exactement? Parce que gis nañu Tivaouane nga woy ak kër Cheikh Awa Balla. Pourquoi le kër Cheikh Awa Balla? Xam nga mënoon nga woy Tivaouane kese, tey kër Cheikh Awa Balla. Tey son boobu nan la la arrivé yow, nan la arrivé sa bopp nga ne ah, man damay woy Tivaouane ak kër Cheikh Awa Balla? Li mu Tivaouane en général laay wax, parce que su ma nee kër Cheikh Awa Balla am na yeneen koñ yoo xam ne tudd nga leen ci. Lan moo andi son boobu sa bopp bi ba nga mën a woy Tivaouane?
Bon, son boobu yaakaar naa ni comme li nga wax rek, du Tivaouane laa way ak Kër Cheikh, Tivaouane yëpp laa si way, parce que su ma nee soo nee Tivaouane ak Kër Cheikh, day mel dama dóor benn couplet Tivaouane, beneen couplet Kër Cheikh noonu, parce que Kër Cheikh dañu am seen son spécial mu nekkoon ay seen déggoo moom mooy bégal temps nawetaan daaw. Mais Tivaouane bi ma woy moom, yaakaar naa kuli ndutti foo ñi jàppoo, yaakaar naa koñ yi tooro, genre affaire yooyu noonu yëpp, yaakaar naa dugg na ci troisième kii bi, dugg na ci troisième couplet bi. Bon, son boobu nag moom, wax dëgg Yàlla, man yaakaar naa ne mun naa ne sax bokk na ci son yi ma gën a neex, parce que c'est une fierté.
Mais son boobu dafa mel ni moo la gën a relancer, parce que son boobu, man son boobu laa njëkkee dégg Xum. Après ci laa laajte, ñu ne ma Yow, son boobu la, maanaam tey li ma la laaj mooy nan la ñëwee sa bopp nga dóor son boobu noonu?
Waaw, parce que comme dama ko yàgg a wax rek, man doomu Tiv laa quoi, Tiv laay tiitaroo. Kon donc tey am na loo xam ne su ma demee ba nekk ci te maanaam wanewu ma ti te maanaam wanewu ma ni Tivaouane laa dëkk, Tivaouane sama fierté la rek. Yaakaar naa ne kon sama mission kii naa ko, échoué naa ko franchement. Moo tax ma préféré bi ma commencé lancer ci affaire yi tak. Bon, inspiration nag moom, man moom j'ai la facilité de l'écriture quoi. Nu man moom bind awma jafe-jafe boobu noonu. Ma toog am instrument, am envie jouer ci way ci Tivaouane, ma toog concentré wu bind ci Tivaouane, way ci, mooy loolu noonu. Waaw, ça m'est venu daal comme ça.
Nee nga amoo am da nga am facilité bind la, da nga jàng, da ngay jàng école wala da nga jàng musique wala dafa ñu jékki-jékki rek ñëw sa bopp?
Waaw, école moom jàng naa ko. Waaw, niveau terminal sax laa mujjee arrêté les études quoi. Waaw, mais waaw, musique tamit am na dama koy gëstu lu bëree bëri quoi. Peut-être que mën naa ne su ma nee damay dem toog di jël ay cours sax, peut-être mën naa wax loo xam ne amul quoi. Mais dama ciy gëstu, des fois daf may jaral ma dem di ci gëstu, ku ma ci jiitu ma dem laaj la lu ma ci loo xam nga, lu ma ci tële, lu ma ci xaw a kii, ma dem laajte, parce que man awma grandeur boobu quoi, rëy rëy boobu moom awma ko. Xëy na peut-être loolu moo ma gën a yokk kii bi, facilité bi ma am nii quoi.
Mais est-ce que du tamit du musique moo la jàngal, moo la yàqal sa jàng?
Non, même pas, parce que bàyyi naa jàng avant may def musique. Waaw, bàyyi naa jàng avant may def musique, yàqalu ma dara wax dëgg Yàlla.
Mais tey, est-ce que tey su démb doon tey, est-ce que doo demaat jàngi ba pare?
Non, rëccu ma lu ma bàyyi jàng, ah, rëccu ma ko franchement, rëccu ma ko wax dëgg Yàlla, parce que bon, sant Yàlla quoi, Yàlla mooy suturaal bu ma bàyyi jàng ba léegi. Wax dëgg Yàlla, musuma toog benn jour ni non, su ma yëgoon dem continuer waat jàng quoi. Xëy na peut-être nag suñu borom loolu la namoon quoi.
Léegi nga bàyyi jàng, ngay def mu kon ainsi jamono ji musique kese ngay def?
Non, damay job. Musique kese, musique kese munoo ko def te poos yi diisul. Des fois boo bëggee dem studio faa nga ñokkee, ah waaw, mooy loolu ne. Te léegi nag loolu li la koy may mooy job rek. May lancer waale message boobu tamit à ce que booy gën a gëm seen bopp. Waaw, gën a gëm ni affaire même bu dul jàng sax, liggéey dafa baax quoi.
Bul booy ba bàyyi booy bàyyi jàng tamit.
Non, du question, non, néew ma benn booy mu bàyyi jàng nag. Jàng baax na, mais tamit liggéey tam, booy bu jàngul daal, maanaam booy bu bàyyi kaa, waaw, mu dem liggéey quoi. Waaw, parce que jàng moo fi am ak liggéey, waaw.
Léegi yow Xum, yow gis nañu tey am na ay maison de production yu nekk Tivaouane, muy Lañool, am na yeneen ak yeneen. Foofu fii ngay dóore sa son Tivaouane wala ngay génn hors de Tivaouane pour dóore sa son?
Waaw, man nag xat xool laay prisé samay sound Thiès, fa laa koy prisé. Mais nag bi gars yi Jamono studio bi ñu soogee tijji seen studio bi, seen label bi, dëgg Yàlla amoon naa envie liggéey ak ñoom trop, dëgg Yàlla. Ba jotoon naa fa dugal sax benn sound bu ma tuddoon Yoonu Ndaw Mënul Gaaw, comprendre. Mais après, par la suite, bon, seen ay matériel am ay quelques problèmes, mooy loolu moo tax ma mujjee kon naa daal job di continuer di dóoree xat xol quoi.
Léegi ba léegi nii xat xol ngay dooree say son?
Waaw, ba nii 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 nii, waaw, man ak waa xat xol ñooy job bu Thiès quoi.
Léegi ngay dooree xat xol te Tivaouane am ay maison de production yow, est-ce que yàqalu la benn dara ci seen lien yow, yéen, yow ak ñu fa nekk comme waa Diamond Studio? Est-ce que yàqalu amul lu mu yàqal, lu mu leen yàqal?
Non, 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 yàqul dara, parce que yaakaar naa benn maison de production boobu man moom laa xam, parce que bi mu defee seen cérémonie de lancement sax assisté woon naa ko, assisté woon naa jour boobu, demoon naa boog lancer message boobu gars yi leen ñëw leen ngeen jàpp ci affaire quoi, parce que yëfu Tivaouane la, ñun ñoo si war a mën teg loxo, ñoo ko war a mën a avancer. Mais tamit bu ñu demee tam ba seen ay matériel panne tamit, comprendre nga, dañuy dem continuer fee. Du tee tamit incha Allah bu ñu demee ba gisaat ni affaire yi lépp dikkaat na tamit, ñun amuñu problème mu pour ñëw joobee foofu quoi, xanaa excepté bokk ñu engagé label wala dara, waaw.
Léegi est-ce que Xum tey prévoir na génn Tivaouane comme ça tey ngay featuring ak ñoo xam ne ñu ngi tey sur la toile, ñoom Dip, ñoom ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey ñoom ñoo yore rap galsen bi fii, ñoom ñoo yore musique en général tey, est-ce que Xum mi ngi prévoir loolu ci carrière am?
Waaw, loolu moom yaakaar naa mënul ñàkk, featuring ak artistes yu mag yi, yaakaar naa ku nekk bëgg nga loolu quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, lu ñuy souhaité la, lu ñuy ñaan la quoi. Mais tamit incha Allah bu jotee rek dina yomb. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi job daal pour lu ñu gën a lancer ci kaw, te incha Allah tamit bis bu ñu génnee pour mbëkkante ji, dinañ xam ne doomu Tivaouane génn pour mbëkkante ji quoi, incha Allah.
Mais est-ce que tey am nga ay relation ak ñooñ noonu ma tudd, ñoo xam ne tey ñoom ñoo yor musique, ñoo yor rap galsen Sénégal fii? Est-ce que am nga ñoo xam ne tey yaa ngi lié benn am ngeen benn lien boo xam ne mooy gën a yombal job?
Waaw, yaakaar naa am na ñu ma si amal ay link nag, du ñëpp quoi, mais am na ñoo xam ni maa ngi coordonné ak ñoom, wala su ma coordonné wul ak ñenn ñi sax, am na ñu leen jigéen ñu may coordonné ak ñoom pour ñu jéem a mettre en relation ak ñoom quoi.
Kon yéen a ngi déggante. Mais Xum, for naa ci weewu bay ñu ne tey borom yëngal day ñëw complexe ba, da nga koy confirmer, waaw wala déet?
Borom yëngal, waa day, waaw, incha Allah day def teew. Waaw, day def teew, Sidi Diop, incha Allah.
Incha Allah rabbi. Léegi, quelle est la relation entre Xum ak Sidi Diop? Sidi Diop kër Cheikh Awa Balla la dëkk, Xum kër Cheikh Awa Balla la dëkk. Sidi Diop Tivaouane la lépp la, Tivaouane la dooree, Xum lépp Tivaouane la dooree aussi. Quelle est la relation entre yéen ñaar? Koñ bi la wala exactement lan la?
Waaw, Sidi, yaakaar naa Kër Cheikh moo tax ñu xamante ah. Bien vrai que ni juddoo fi, mais yaakaar naa léppam Kër Cheikh la. Avant kenn di ko xam, Kër Cheikh la dooree. Dëgg Yàlla, fu mu musaan di dem tamit, comme ni ma gars yi di doolelee nii, wax dëgg Yàlla, Sidi Diop, waa Kër Cheikh doolelee nañ ko nu ko raw, parce que man loolu j'en suis témoin quoi. Loolu moom lu ma fekkee la, comprendre nga. Donc yaakaar naa ni peut-être que ni relation boobu noonu la ñu am, loolu moo ñu boole, ñu daan ànd tamit, daan fubaleendoo, daan fowandoo. Kon donc tey yaakaar naa ni je peux dire que nous sommes frères quoi, waaw.
Mais est-ce que tey prévoir nga, tey yaa ngi préparer benn loo xam ne tey yow ak Sidi Diop yéen a koy def tey pour gën a relancer? Sànq yaa ngi wax pour relancer sa bopp, gën a relancer sa bopp. Est-ce que tey prévoir nga kenn koo xam ne Sidi Diop, xam nga tey il est connu, xam nga, internationalement tey, est-ce que yow yaa ngi prévoir loo xam ne yow ak Sidi Diop yéen a koy door?
Waaw, pour l'instant ni nag moom, projet boobu moom c'est pas encore confirmé, wax dëgg Yàlla, mais tamit loolu la ñuy ñaan Yàlla quoi. Loolu la ñuy ñaan quoi. Bëgg nañ ko trop nag, wax dëgg Yàlla, muy que ça soit muy nekk moom ak wala beneen artiste moo si bokk yam. Mais ñun moom ragaluñu comme ça ku ñu ëppale benn kii bi nii, niveau bi, ñu defa yow featuring pour mën a tamit gën a lancer suñu bopp quoi. Waaw, incha Allah, même bu dul moom sax, incha Allah mën na nekk keneen ak keneen quoi. Waaw, ci ku mu njëkk a doon rek, incha Allah dañ koy accepter def ko ak yow, waaw.
Mais comme nii yaa ngi préparé album wala ainsi da ngay génne benn benn benn?
Non, benn benn single moom yaakaar naa ni xawoon kii naa ko quoi, off naa ko ci benn côté, parce que dafa am benn projet ma taxawal mois bi passé sax laa commencé woon, muy projet Double Hit Xum Dizaine quoi. Moom laa taxawaloon ci mois ba la ñu passé, moo nekkoon sama première sortie Double Hit bi, muy ci mois de novembre bi. Incha Allah le 18 am war nañ amaat beneen deuxième sortie projet Double Hit bi quoi. Sans par Double Hit laay daaj gars yi quoi. Chaque le 10 naa la yendu 10, naa la sëf lu gën a tar daaju cannabis. Noonu lay demee quoi. Karal samay Double Hit laa lay 10 chaque le 10 quoi.
Chaque le 10. Xum Dizaine mooy lan exactement, pour ñu ñoo xam ne xamuñu ko?
Yeah, Xum Dizaine mooy tey par exemple chaque fin du mois, ci weer bu ñu dugg rek, chaque le 10, le 10 janvier, le 10 février, le 10 mars, le 10 avril, chaque le 10, maanaam chaque un mois ñu am benn Double Hit, mooy Xum Dizaine quoi.
Léegi loolu day koy continuer wala nu mu fa demee?
Non, benn durée la rek, te incha Allah bu ñu ci jugee tamit dina am yeneen projet yu ñu taxawalaat quoi.
Léegi
Surtout maanaam stratégie de travail la rek. Waaw.
Kon stratégie de travail pour préparer album la, su ma déggee bu baax wala boog?
Waaw, peut-être mun nañ ko xam, mun na nekk album, mun na nekk mixtape, waaw, genre affaire yooyu noonu, waaw.
Mais Xum, un an de carrière nga def, mais mun nga fi génnee album parce que tu as le talent. Tey Tivaouane bi yëpp ñu ngi sa ginnaaw, tey kër Cheikh yëpp mi ngi sa ñu ngi sa ginnaaw. Tey la moo la empêché génnee, Xum génnee tey album? Tey soo génnee album, dama mel ni yow yaay nekk tey ku njëkk Tivaouane fii, ku ci njëkk génnee album, su ma juumulee. Waaw, léegi lan moo la teree génnee album? Lan la, ay moyens la wala?
Non, du ay problème moyen, parce que méttiwul quoi, mais xëy na peut-être maanaam ñu ngi ciy job quoi, maanaam ñu ngi ci projet yooyu noonu. Bu nekkul album, mun na nekk mixtape. Bon, bu mu ci doon rek, incha Allah nañ ko xaar quoi.
Comme dafa mel da ngay daw album bi quoi, parce que yow man neewoo ma damay génne album, da nga mel ne su nekkul album mu nekk mixtape. Lan la, da ngay daw album bi waawul déet, da ngaa ragal album bi?
Non, album mënuñu ko daw parce que suñu répertoire, yaakaar naa suñu ay li ñu job ci texte, yaakaar naa xajul sax ci benn album.
Mais da ngay kon da ngay wax, da ngay yow da ngay assurer sa fans yi, nga ne leen jour bii dinaa def album wala temps bii dinaa def album. Kañ ngay génne, Xum, kañ la ñuy xaar sa album léegi yow?
Non, mais xam nga su ma nee dinaa def album jour bii te projet bi ma taxawal.
Mais léegi yow jox leen benn durée comme ça sa fans yi, parce que yow tey ci woon tey nee na comme li ma la wax rek, yow yaa fi nekk premier bi. Kon waaw, da nga leen jox, da ngay assurer waa kër Cheikh Awa Balla comme ça ñoom tamit ñoo xam ne seen doom ainsi mi ngi préparé benn affaire, lii kañ kii lay génn, temps bii lay génn. Da nga leen jox benn durée, benn moment, d'ici un an wala d'ici quelques mois.
En tout cas nañ jàpp ci projet Double Hit bi, Nañ ci jàpp quoi. Entre maanaam entre temps, incha Allah, ñu ngi job nag ci projet yi, ñu ngi job bu baax a baax a baax a baax, te incha Allah su annoncé projet yi, ñu ngi job album bi jotee rek, incha Allah dinañ ko annoncé.
Kon jàpp leen ci, jàpp leen ci, jàpp leen ci, parce que moom waxagul waxu album, moom dafa mel ni dafa ragal album bi. Léegi yow, léegi yéen fans yi, moom waxagul waxu album, léegi jàpp leen ci lu mu leen di jox Double Hit ak xum quinzaine yi rek.
Non, gars yi, DJ Zo dafa ma bëgg a jaxase ak yéen. Néew ma leen préparé wu ma album de, mais dama ne ko bu ko annonce bi bu jotee, incha Allah dinañ ko génne wax ni ñoo ngi ci préparation album bi. Zo, bu ma jaxase ak sama fans yi.
Non, yow, parce que yow dama la ne kañ ngay génnee album, nga ne ma ay mixtape ba dama mel na ngay daw album bi di wax ay mixtape. Man gëw ma yooyu, man dama gëm gars yi, gars bi génnee album, parce que tey waa Tivaouane, tey yow yaay seen fierté, ñun ñëpp yaay suñu fierté. Tey waa Kër Cheikh Awa Balla, tey fuñ la teg dafa sori, fuñ daf dañ la yaakaar. Tey damaa gis le 31 décembre bi passé, concert bu ñu doon def préfecture, tey nga ñëw, tey xum daa yéeg, waa Kër Cheikh Awa Balla tey dafa mel ni ñoom rek ñoo fa nekkoon te bëriwuñu woon. Xam nga tey ñoom ñëpp, xam nga ne dañ laa yaakaar tey. Kon tey am na loo xam ne mën nga leen ko assurer tey.
Waaw, gars yi, li ma leen assuré lii dafa neex de. Projet Double Hit, yaakaar naa ni.
Non, album la ñu wax. Man xum, man waxu album laay wax, man waxuma ay mixtape, waxuma ay double, waxuma ay xum quinzaine.
Zo, xam nga lu tax mënuma annoncé album bi? Parce que jàppaguñ date, jàppaguñ jour. Tey su ma ko annoncé, peut-être mën naa ni dama yeb sama staff, parce que àggaguñ ci niveau boobu quoi. Instant li ñu ma concentré loo mooy fexeel Double Hit bi muy cartonné. Kon donc yaakaar naa ne sama concentration yëpp ci Double Hit bi la quoi.
Moo tax ma ne sa gars yi ñu jàpp ci Double Hit bi ak dip 15 ak xum quinzaine bi, en attendant les événements, ñu dem, ñu dem, ñu dem. Yaay, léegi xum daa nekk ci dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam, dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam tey staff, ak ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam fi financièrement, wala xum moom kese mooy dem ak mooy dem port, moom kese mooy dem ak mbagam?
Waaw, xum moom, wax dëgg Yàlla, am na staff moom, staff bu duwee sax, wax dëgg Yàlla, koo xam ni dama leen di tiitaroo franchement, aw ma seen fay quoi, parce que ñu ngi may guddil, ñu ngi may bëccëgal. Wax dëgg Yàlla, foo seen xum boo geesoo gis leen fa, lu xum nekk ñu nekk ca. Wax dëgg Yàlla, daanaka bu mun naan daal lu baree baree bari jamono jii daal ñoo ko yoreel xum quoi. Mën naa wax loolu noonu. Waaw, mais ci côté finance moom nag moom, sant Yàlla quoi, ba léegi dañ ci dem ak les moyens du bord quoi. Waaw, voilà.
Léegi xum, lan ngay prévoir pour sa carrière bi, lan exactement, pour ñu tëj rek, parce que temps bu ñu mayoon presque jeex na. Lan ngay tëjee exactement, di assurer say fans album bi, comme man ni ma koy waxee rek?
Bon, incha Allah, ñun moom instant yi dañ ko miser ci niveau international bi, ah, pour carrière bi nii, incha Allah gën a dox, gën a dem ci kanam rek. Ñun instant yi suñu objectif yëpp, bon, niveau international, du ma wax national quoi. Waaw, mais niveau international, maanaam fu artiste mën a yem ci kii planétaire, incha Allah ñu dégg ñu fa quoi.
Ay, dafa décidé fan si xaar leen ko niveau international. Xum, lan ngay tàggatoo?
Bon, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bon, di leen remercier tamit yéen waa Tivactu, wax dëgg Yàlla, ci maanaam interview bi ñu am ak yéen. Bon, wax dëgg Yàlla tamit di nuyu tamit waa Tivaouane yëpp, di sant waa Tivaouane yëpp tamit, di sant aussi tamit, di gërëm tamit waa Kër Cheikh Awa Balla, di sant tamit waa sama famille, di sant tamit sama staff bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, sama copain yi, su ma limee damay juum, ay ñoom Ndiaga Mbaye, ñoom Kalousa, bon, ay waa Mbux Mbux bi fii, xam nga, ay waa Happy Boy Family, genre affaire yooyu noonu quoi. Gars yi ma foo ndool daal, wax dëgg Yàlla, mooy loolu. Ay waa jàkkay murid bi nii, mooy loolu, yaa ma gën a xam quoi. Waaw, Kër Cheikh yëpp daal, Tivaouane yëpp, yaa ma gën a fépp fu xum mosot nekk ci ruqot di fa lëmbee rek, xamal ne xum bégee na la quoi, yaa ma gën a xam, mooy loolu.
Léegi yow nii lii lañ leen andiloon tey, phénomène bi lii la leen andiloon. Il est surnommé, nee naa leen depuis le début, il est surnommé le boss. C'est lui, Khoum the Boss. Mi ngi tàggatoo, mi ngi leen di jox rendez-vous tey 21h, à partir de 21h ci complexe ba. Man nu may def, dama koy souhaiter joyeux anniversaire, parce que tey mooy anniversaire am. Di souhaiter joyeux anniversaire à ma sœur Khadija Doumbia, moom tamit. Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura, defal may ko gudd fan bu bëri. Yow tamit, yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la sutura. Je te souhaite tout le bonheur du monde, une vie remplie d'accomplissement. Yaa xam loo bëgg sa àdduna, yàlla na la ko Yàlla defal. Yàlla def la ba nga nekk artiste international boo xam ne kenn du ko lam-laamee, comme ni nga mel au niveau de Tivaouane. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def, parce que il est pétri de talent. Il a une voix studieuse, il a une voix boo xam ne dafa yéeme. Tey ci ngoon xam naa ne di ngeen ci am confirmation. Gars yi, waa TFC, mi nouveau centre boo xam ne mi ngi fii ci Tivaouane, centre école sport la, étude sport la.
Fii la nekk au niveau de Tivaouane bu bees tàkk. Ñu ngi leen di jox rendez-vous demain, incha Allahu rabbi, ca stade ba ñuy dawal seen final. Aliou Senghor nekk président bi, di ci woo ñëpp, waa Tivaouane yëpp nañu ñëw demain dooleel doomu Tivaouane. Waa Darou Salaam ñoom ñëpp nañ ñëw dooleel doomu Darou Salaam, parce que Tivaouane mooy gagné, c'est Tivaouane qui gagne. Gars yi, je vous donne rendez-vous dans 15 jours. Phénomène bi nii la leen di bàyyee avec Khoum the Boss. Khoum, tëjal waay.
Waaw, mais bégg naa leen ñëpp, di leen jox rendez-vous incha Allah tey le 5 bi 21h, complexe Kër Maam Cheikh bi. Du yomb quoi, dina neex, dina tàng quoi. Waaw, show explosif mooy loolu noonu. Tamit di ñaanal jàmm Sénégal yëpp, di ko ñaanal tamit àdduna bi yëpp, di ko ñaanal tamit sama dëkk Tivaouane, sama koñ Kër Cheikh Awa Balla ak sama famille bi may àndal. Xam nga yaa ma gën a xam quoi, rêve suma limee damay jiw mooy loolu. Di leen remercier yéen tamit waa Tivactu, di leen ñaanal tamit. Bon, chaîne bi nii mun fu ñu fépp fu ñu dégg chaîne bu mag rek, incha Allah ñu dégg ko fa ci kàttanu yonent.
Xum, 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 dama ne nga tëj, tëj, tëjal, maanaam kiiwal, tëjal, tëjal Xum.
Zo, zo, man dama.
Xum, may ñu dara ñu dem waaye li ngay préparé ngoon waa léegi, may ñamal ñu ci tuuti rek, ñun ñu dem ñu nañ.
Ah, nga ni duma dem ceene sa roq amul benn belem nga di yàq der doo ci am ndam. Samay sandel dal na fa amel rebit rab bi ñu gémmaay seen first élite first solo je sais que tapeur alza moment j'entraîne pour devenir bi rappeur. Da nga ko weddi, demal woo sa rappeur. Booy seet seen biir doo gis ku may ndirool. Samay teg si dégg olof man boos ñoom ndóol rab bu ñàkk teggin booy ni caga ponti rab di saaga amoo yar mënu loo ma gonti.